على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala, di wax ne mbokki jullit yi, nañ jéem a maase jëfe waxi Borom bi tabaraka wa taala: yaa ayuha alladina amanu taqullah. Borom bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, wattandiku leen Yàlla tey jëf ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te ngeen di wax wax joo xam ne jujub koccu lay doon. Loolu suñ ko defee, Yàlla subhanahu wa taala dana yéwénal seeni jëf, dana leen jéggal seeni bàkkaar. Te képp koo xam ne nii topp nga Yàlla akub yonenteem, di def seeni ndigal, di bàyyi seeni tere, kooku dina xam ne texe na texe goo xam ne gu màgga màgg la, gu rëy rëy la. Mbokk jullit yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp loo xam ne nit ki def na ko ci njekk, ci lu baax, loolu ab sarax la. Wax jooju noonu nag wax la ju matale, wax la joo xam ne ju am njariñ la ci bunti saraxe yi. Mbokk jullit yi, ñoo xam ne sarax nekkul rek loo xam ne nii dafa yem ci alal rek, nga yëkkati dërëm wala ñaar dërëm wala fukki dërëm joxe, loolu rek mooy sarax. Loolu ci cosaan mooy sarax, waaye nag am na yeneen yoo xam ne dana taxaw taxawaayu sarax. Ndax sarax barab yiñ ko mën a defee, ci anam yiñ ko mën a defee, dafa yaatu lool. Moo tax ni mu ñëwee ci xadis, ñenn ci àndandoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne nii seen loxo jotutoon seen ginnaaw, jortoon nañ ne maanaam sarax mooy nga yëkkati alal, yëkkati xaalis joxe, loolu rek mooy sarax. Ñu ñëw daal di laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga xam ne ni imam Muslim noonu la ko nettalee. Nee na bañ ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dañoo ñëw ne ko: ah, borom alal yi de ñi ngi yóbbu yiw yi, borom alal yi ñi ngi yóbbu yiw yi, ndax ñoom dañuy julli comme ni ñuy jullee, di woor comme ni ñuy wooree. Loola moom bunt boobu dàquñu ñu ko, dàquñ ñoo julli, dàquñ ñoo woor, waaye nag am nañ leneen loo xam ne dañ koy def te ñun mënuñu ko def. Mooy lan? Mooy dañuy saraxe ci seen alal, di yëkkati seen alal di joxe te Yàlla tax. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: ndax Yàlla defalul leen loo xam ne ni moom ngeen man ngeen cee saraxe? Daa ne bépp subhanallah boo xam ne ni wax ngeen ko, loolu ab day taxaw taxawaayu ab sarax. Waaye bépp allahu akbar boo xam ne nii wax ngeen ko, loolu day taxaw taxawaayu ab sarax. Waaye alhamdulillah, sant Yàlla subhanahu wa taala ci xewam li, loolu day taxaw taxawaayu sarax. Laa ilaha illa allah, loolu nga wax ko jullit bi, loolu day taxaw taxawaayu ab sarax. Waaye nga romb digle lu baax, digle lu baax ak tere ab safaan, loolu day taxaw taxawaayu sarax. Ka ngay romb nga di ko fàttali lu mu war a def, nga di ko fàttali lu baax, loola day taxaw taxawaayu sarax. Waaye ka nekk ci safaan tamit, nga ñëw di ko wattandikuloo safaan ba nga xam ne ni ca la nekk, loola day taxaw taxawaayu sarax. Waaye sarax yëmut foofu sax, ba ci ànd ak sax sa soxna, loolu day taxaw taxawaayu sarax.
Moo tax bi ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxee, saxaaba yépp daan ne ko ndax kenn ci ñun day def loo xam da ci am bànneex ba noppi di ci am tiyaaba. Yonente bi alayhi salaatu salaam ne leen bu demoon ànd ak keneen koo xam ne daganu ko, loola ndax dana ci am bàkkaar? Niki noonu tamit bu àndee koo xam ne ni ku ko dagan la, ku ko lew la, noonu lañ ko ciy bindale tiyaaba. Kon saraxe mbir la moo xam ne ni jullit bi da koy taxawee ci jamono bu nekk. Saa soo xëyee, ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxee, sa yaxi yaram yii nii benn bu ci nekk war nga ko génneel ab sarax, benn bu ci nekk war nga ko génneel ab sarax. Waaye nag yonente bi alayhi salaam teg ci ne ñaari rakkaa yoo xam ne moom ngay julli yoor yoor, taxawaay wàcc weccee na maanaam la nga waroon a génn ci ab sarax ci yax bu nekk, la nga waroon a génneel ab sarax ci yax bu nekk. Kon saa soo xëyee Yàlla defal la nga am wér-gi-yaram, nga nekk ci aafiya, loolu war ngaa jàkkaarloog wér-gi-yaram googu noonu ak aafiya googu nga nekk ci sant Yàlla subhaanahu wa taala, sant xéewalam yi ak yombal la gi nga xam ne ni moom la la yombalal ci saraxe ci anam yoo xam ne nii yu xeetonte la, yu facconte la, yu baree baree bari la. Mbokki jullit yi, saraxe am na ci loo xam ne nii ci ka sarax dong lay yem. Am na sarax boo xam ne ni yow mi sarax ci yow dong lay yem, du la jéggi. Lu mel ni ki kiy wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la cay juddoo ci tiyaaba ci yow dong la yem, loolu ci yow dong la yem. Waaye am na sarax boo xam ne tamit dalay jéggi, naam yow dana la ci bindal tiyaaba, waaye njëriñ dana àgg ci keneen ka nga xam ne nii bokkut ak yow. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne maanaam nga muuñ ci sa kanamu mbokk, muuñ rek sa kanamu mbokk, loolu noonu ab sarax la, dañ la ciy bindal tiyaaba. Waaye digle lu baax dañ la ciy bindal tiyaaba, waaye tereb safaan tamit loolu ab sarax la boo xam ne nii nit ki koy def te Yàlla rek tax mu di ko def, luñ ko ciy bindal ay tiyaaba la. Ba ci ndox mu mi ngay jël sax di ko jox nit mu naan sax di ci tooyal ab xolam, loola sax ba ci njanaaw yeeg yeneen yu bokk teg yooyu la ngay def, loolu noonu dañ la ciy bindal tiyaaba. Kon mbokk jullit yi, nañu xer lool ci saraxe, baril di ko baril lool, te bunt yu yaat yi nga xam ne nii, bunt yu bari yi nga xam ne ne am na ko, ñu koy làmbu ci jamono bu nekk. Te loolu lépp ñu koy def nag ngir di ko jegeñ loo borom bi tabaraka wa taala, te di bañ di saraxe ngir ne maanaam maa man ma moo ma ko digal, dem naa ca maa man ma nee na ma soo génne na nga génne ginaar gu weex, wala na nga génne ginaar sàngam, wala na ngay génne nangam bu weex. Loolu noonu ka koy def na xam ne loola seen duwu ci ak fay ca Yàlla, waaye la muy def ay bàkkaar la ciy jëlee. Sarax bi nga xam ne nit ki da koy génne, loolu tënkuwut ci bariwaay gi ak ñiiwaay gi. Yow lay soob ci sa xol la nga àttan nga yëkkati ko joxe ko te Yàlla tax. Loolu mooy tax maanaam nga am ci tiyaaba. Te la ngay saraxe tamit na nekk loo xam ne ku la ko joxoon nga jël ko, waaye bul seet loo xam ne ni ku la ko joxoon doo ko nangoo jël nga di ko sarax. Moo tax Alxuraan dañu xam wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, bu leen xool li nga xam ne lu bon la nga xam ne ku la ko joxoon doo ko jël nga di ko joxe. Ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne yu yéemoo yéemu la ci buntub saraxe. Mooy bu njëkk bi, lu néew loo xam ne nga koy yëkkati di ko sarax, moom ki nga xam ne nii loxoom jotut ginnaawam, mu yëkkati lu néew lam am di ko saraxe te Yàlla rekk tax, loola noona mën na caa jiitu, mën na caa not borom alal ji nga xam ne ni bari la na lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bariwaa na dërëm boo xam ne nii jiitu na 1000 dërëm. Ñu ne ko lool nu mu mën di nekke? Mu ne waajoo xam ne nii dafa am ñaari dërëm, dafa am ñaari dërëm, mu saraxe benn dërëm bi, dese benn dërëm. Am koo xam ne nii moom Yàlla def na ko mu am alal ju baree bari, waaye mu daal di dem ci jël ci alal ji 100 dërëm saraxe ko, dese lu bari lool. Xam nañ ne ak teqale am na lool ci ki nga xam ne dafa xaaj alalam joxe ko ak ki nga xam ne dafa dem jël tibb ci alalam leen rek joxe. Ñaar ñooñu mënuñoo tolloo su fekkee ne seeni yéene sell na, su fekkee seeni yéene sell na.
Li gën a yéeme ci loolu, ñaareel bi mooy saraxe dañ koy bindal, dañuy bindal tiyaabay ab jullit, tiyaabay saraxe. Su fekkente ne Yàlla def na mu am ko ci xolam, yéene ko ci xolam, waaye Yàlla dogal na mënewu ko noona, ndax borom bi tabaraka wa taala ku bari yërmande la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne seen borom ku bari yërmande la, képp koo xam ne nii am nga yitte, am nga bëgg-bëgg def lu baax, waaye Yàlla dogal na munoo ko, nee na loolu dañ la ciy bindal tiyaaba. Kon ñu góorgóorlu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ni ay néew ji doole lañ, te Yàlla dogal na mënuñoo yaxantu fenn ba am dara loo xam ne man lañ mën a suturloo, ñu leen di jàppale bu baax a baax. Ñi nga xam ne nii nag dañuy war di laaj te Yàlla dogal ñu am kàttan mën a liggéey te demuñu liggéey, ñooña moom kenn waru leen a di jox, ndax loolu day tax nit ki ñàkk jom. Te nit ki rawat na ab julli daa war a am jom di yënguti ci dara, da ca am loo xam ne ca lay suturloo. Du ceege ne léeg-léegi yenn yi boo ko tàmmee di tàllal ñu lay jox, daanaka da ngay fas yéenee dee, ndax daa gën a woyof, gën a yomb. Kon ab jullit daa war di góorgóorlu, rawat na mu am kàttan, Yàlla defal ko mu am wér-gu-yaram, waru di wër di laaj di tàllal loxo fu mu toll, ndax tàllal loxo nekkul loo xam ne lu ñu ŋàññi la, lu ñu tagg la. Tàllal loxo nekkul lu ñu tagg, waaye aajo moo war a tax nit ki di tàllal loxo. Waaw, aajo moo war a tax nit ki di tàllal loxo, waaye saa soo ko mënee waroo di tàllal loxo di wër di laaj aka ñaan foo toll. Loolu day tax nit ki ñàkk jom, te ab jullit waru da ñàkk jom, daa war a dëgër bu baax a baax, di yaxantu, di yëngutu ci dara, di ci am lu muy suturloo ak lu muy dundal ak njabootam. Mbokki jullit yi, nañuy góorgóorlu bu baax a baax di làmb bunt yii wi ba ci ki nga xam ne Yàlla dogal na amut kàttan, amut lu mu mën a saraxe, waaye yonent bi alayhi salaam bañ ko waxee ne kii nga kat munta liggéey ba mën a am lu mu saraxe, munta am tamit lenn loo xam mën na koo joxe, yonent bi alayhi salaam dane kon na nga fégal saw ay jullit ñi, na nga fay fekk saw ay jullit ñi, na nga fexe maanaam sa bu lor kenn ci wax, bu lor kenn ci jëf. Loolu soo ko defee dana nekk ab sarax boo xam ne danga ko sarax sa bopp. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ab jullit bu tënkoo ci li nga xam ne ni moom la lislaam di digle ak a tere, aw yiw rek lay làmboo. Ñi ñëpp tamit aw liw, ñi ko wër ñëpp tamit ci yiw rek la ñuy nekk. Ndax kanaan la yow fexeel ba maanaam yow boo mun loo saraxe sax, fexeel ba bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul def kenn lu ñaaw, bul wax kenn lu ñaaw. Ndax loolu soo ko defee dana nekk ab sarax, tiyaaba joo xam ne ni yow lay ñeel, yow sa jëm bopp. Kooku yaakaar naa ka lay digal loolu, boo toppee loolu doo lor kenn, doo def kenn lu bon. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu defal tawfiix. Allahuma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ashirka wal mushrikin. Allahuma aminna fi awtanina. Baraka allahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum.